La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Gaa yu baax yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci turu Sëriñ Mouhamadul Amin Ñang mii nga xam ne moo toog jataayu Sëriñ Modou Fadiama, waaye moo toog jataayu Sëriñ Modou Khari, rakkam ji di jëwrinam ak ñi fi nekkul ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, ndax Sëriñ Abdul Aziz mi moo koy wax léegi, waa kër Baye sëñ dëkk am Sëñ Xaadim Ñang moo fa mag, seen kii wax ci seen tur, Sëñ Maam Cerno, sëñ bi woo na ko, waaye ni murit gi doxee nee na ko lu ngeen wax rek ci loolu laa nekk. Kon sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, di leen dollee ab nuyoo, di wax ni seen tànk yi mbégte rek la ci moom, ndax fii moom kenn amu fi kàddu ku dul Sëriñ Touba. Te kon Sëriñ Touba leen yebal, bu yebaloon ñeneen ak ku mën a doon ku mu yebal, lam wax rek ak lam bëgg la ñuy def. Ñun moom sëriñ bi amul nee na lu muy xalaat ak lu muy def lu dul lu Sëñ Muntaxa bëgg maga ca, lu mu tere duñ ko ci seen. Waaye nag gën naa am mbégte nag ci yéen ñi nga xam ni Baabul Muridiina moom kenn dootu laaj mbiram, ndax koo xam ni ku jàpp ci moom yi ware dalay wàcc te tu teel la nit ñi am ëllëg nga am lu ko raw, loolu doy na ab tegtal. Kon loolu mbégte du ko féete kaw. Te loolu ñi nga xam ne dañuy sikki sàkk sax dafa mel ni dañoo wéradi, waaye ci biir liggéey yi jàll rek man seetaan naa ci loo xam ni ca laa gën a yéeme Sëriñ Touba ak ñi ñu tuddee Baye Fall yi nga xam ne ñoo topp ci ñoo moom la ñuy déglu, ndax yi nit gën a bëgg ba mu jaral ko xaru yooye lay njëkk dindi ci ñoom, te loolu adduna teg nañ ci seen bët. Maanaam mission Sëriñ Touba, Baye Fall yi dong jooy nañ ci exemple, ndax Yàlla bëggul lu may nit ñi maanaam deñtelu ci lépp, ndax yonent bi salaam daa waxoon ni kenn ci yéen du gëm Yàlla fekk man yonent bi, fekk Yàlla ak yonent bi gën a nuñ la sa bopp. Su ko defee loolu nag defaru dëgg mooy loolu, ndax gëm Yàlla mooy bu Yàlla xasee teew nga fàtte lépp, ndax Yàlla moom lépp. Te maanaam ku jàpp ne adduna am nga ci dara wala nga mu jaral la dara, da ngaa dese, da ngaa dese. Loolu nag mooy ak Baay Faal, loolu nag moom la ñëpp war a roy, te mooy jariñ rek ci yoonu sëñ bi, ndax tuubaa li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat. Loole nag yéen da ngeen a bombardé yëpp di ci exemple boo xam ne moom du lu ñuy waxati àdduna kenn, maanaam ñi ci teg seen bët. Sëriñ bi it foofu dong la ne, ñun ñi njaboot gi fu mu jëm fa lañ jëm, te amuñ lu dul Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag moom kenn da koo defalul dara, ndax maanaam ku ne la la ca ba yaa ko wax. Kon nag ku ko dégluwut da ngaa goree di. Loolu nag du am fii. Ñun moom bu ngeen defoon kenn wala ñu toog yeble, Sëñ Muntaxa ku mu fi mën a yebal la mu wax dañ koy def, ndax jàmmi tey ak ëllëg Sëriñ Tuubaa ñu ko may. Ñun loolu amuñ ci lu ñu nattable, ñun du fa suñoo génn dara lu dul lan nekk taalibe Sëriñ Tuubaa. Moo tax daanaka amul guddal, amul luñ ci wax. Kuy wut exemple mbaax, xam-xamu diine boo mën a wax, maanaam ñàkk bëgg addina ba addina du la gàllankoor ci dara, loolu nañ ko essayé ci ñi ci des. Mën ngaa gis nit muy fanaanee julli, waaye boo laalee dara lu jëm ci alalam mu mel ni addunaam day bëgg a tukki, te loo fi mën a dajale boo ci deful lu baax danga ko fi mën a bàyyi. Kon nag maanaam ki egg ci pastif jeex takk ci lépp, Yàlla dong di sa itte, loolu wax dëgg Yàlla ku exemple boobu ku mu doyul ci àddina amatul lu lay doy. Kon jërë ngeen jëf. Sëñ Tuubaa lu mu digle day am, ndax moo waxoon ne wajal xarimana xariman amina wa kun bi xifzihi kamilan kafilan damina. Lu Yàlla warlu nag moom ku mu sottee ci say loxo da caa jaar rek. Ñun ñëpp dañuy barkeeloo lu Sëñ Tuubaa wax rek, ñu barkeeloo mu sottee ci ñun, waaye yéen itam noonu ngeen ci mel. Cant gi ngërëm li daal moom am na. Sëriñ bi daal jëbul fenn, bëggul lenn. Sëñ Muntaxa lay déglu, yéen la yebal. Lu ngeen xalaat ci kër gi ak lu ngeen bëgg, njaboot gi mi ngi ci seen, ñu ngi leen di déglu. Ñun ñu ngi ci ginnaawam rek, ànd koog moom. Sant nañ bu baax a baax. Yàlla na Sëñ Muntaxa gudd fan lool te wér. Yàlla na yàgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax lu baax lu ne feeñee na ci moom.
Asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi fi teew ci ndigalul Sëriñ Modou Saliou Fall moom Cheikh Ibrahima Fall.
Kaddu yi moom mel na ne lépp matale na. Xanaa da ngeen di yaatal rek ak a yàkkale ak bëgg lu gën a rafet, waaye jataay yu njëkkee moom na ngeen ko jataayee woon gannaaw ba ngeen jotee ndigalu sëñ bi, ñëpp ko maase dégg. Ku dib taalibe ku ne, ku nekk ci dëkk bi ak ku ci nekkut, ku ne dégg na seen kàddu, dégg na itam seen waxtaan. Lii ngeen def nag, jóg sol seeni dàll topp buntu kër yu mag yi, loolu moom yokk a rafetal ak yokk a yaatal ak xam ne lépp benn la mooy sababu su ngeen sol seen tànk yi. Ëtt bii nga xam ne ci ngeen ñëw tey nag, ëtt la boo xam ne moo ëttu kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk yem benn ci ndigal, ndax ndigal rek moo leen ñor, mooy seen soxla, ci leen amu bëgg, waaye leneen lu dul loolu ñoru leen, seenu bëgg seen yoon nekku ca. Kon nag gannaaw yëkkatiku ngeen ci ndigalu sëriñ bi, ñu ñëw ba agsi fii ci kilifa gi, mu joxe kàddoom, li muy xamle di ko xamal mboolem koo xam ne moom la, di ko xamle waaleel mboolem ku mbokkal Cheikh Ibra Sarr, mooy lii ngeen nekk moom ànd na ci ak yéen, dana leen jàppale, dana leen ñaanal Yàlla li ngeen bëgg lépp ngeen taseeg moom, te benn pakk bañ leen a fël, benn pakk bañ leen a gaar, ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, baaxub Seyxul Xadim, barkeb Cheikh Ibrahima Fall mi leen tax a jóg, darajey Cheikh Ibrahima Sarr bi ngeen fekk si lépp lépp ndigal lu ngeen mës a jot daal, mbaa ndigal lu ngeen mës a am, yal na lii ngeen amee ci lu ko seen jort ci barke Borom Tuubaa, barkeb Sóorul Naban. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, fas nañ yéene itam lépp lu ngeen nekk ñoo nga ca loola, lépp lu ngeen du moyut du ngeen ñu ca seen, ngir Yàlla jëmmi sëriñ bi ak baaxu Cheikh Ibra Fall. Waaw, loolu moom.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.